Waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Moo ko wax.
Mais nañ ko aj.
Balla Gaye 2.
Yow imagine.
Balla Gaye nee na, xaral, Balla Gaye 2 nee na ci journalu Record, nee na le CNG daf ñuy sàcc, le CNG nous vole.
Yow kii journal bi dafa tardé. Balla Gaye en direct la ko wax télé.
Dëgg la.
Dox CNG ajuñu ko. Ada Fass la def bañ koy aj?
Dafa toog une heure de temps di préparé wu.
Une heure de temps.
Waaw.
Yow kii la accusé nag. Ne la sàcc nga.
De vol.
Non, bul wax vol di français.
Waaw, mooy sàcc.
Sàcc.
Waaw.
Léegi la moo tax CNG du ñu aj Balla Gaye? CNG nañu woo Balla Gaye ñu aj ko pour yeneen mbër yi bañ si jaar.
Man dama jàpp ne Balla Gaye dañ ko war a convoquer biir CNG waxtaan ak moom.
Parce que lii dañ ko war a convoquer parce que lii manque d'éducation la.
Dañ ko
Lii manque de respect la. Parce que CNG dafa coiffé lu bari. Du Balla Gaye kese.
Dëgg la.
Kon donc moom daf ci exemple bi ci moom la war a jëkkee. Waa CNG nañu woo Balla Gaye, dal ci kawam bu baax, aj ko même bu dee 7 ans. Ñu aj ko.
7 ans, mais kon doo bëre ak moom.
Mais c'est son problème. Man na waaye de lu may dox di bëri koo xam ne amoo éducation. Pour lan il est kii Balla Gaye bay saaga CNG te léegi waa Sénégal déggoo kenn ku ci wax. Léegi yow loolu bi lii bu ko Zarko waxoon, non doo bàyyi nga yow Zarko.
Sa licence nangu nañ ko bu yàgg.
Yàgg na, yow bàyyi ngaa tax ngemb, boo ko taxee géej nga dem.
Wala dem bayi ji.
Waaw, yow yàgg na, wala ma dem Wuro Soogi Matam.
Waaw.
Wala Kanel dem sàmmi ji.
Sàmmi, sàmmi. Da ngay sàmm.
Ñoom nañu woo Balla Gaye ñu yar ko.
Dëgg la.
Wax bi yëpp loolu la.
Ba nu may li Balla Gaye wax, wax bu doy waar la. Di accuser le CNG de sàcc.
Ànduma ci. Loolu moom wax dëgg waru ko def.
Dëgg la.
Ndax dafa war a joxe exemple sax moom. Di Zarko wax, waaye ni ko Zarko waxee nag, man du ma ko waxee noonu. Waaye moom waru ko daal.
Waru ko
Waru ko def daal. Làmb foog ñu defar. Ñi nga xam ñoom ñoo jiite nag, foog ñuy joxe exemple. Di xool ni ñuy waxee. Di xool ni ñuy jëfee.
Parce que ay leader lañu.
Ay leader lañu quoi.
Ay leader lañu. Ay leader d'opinion lañu quand même.
Mais bu Bu fekkee da ngaa bëgg a def lu la neex. Te du la dara du la ci fekk.
Kon pëccoxoo day am si làmb ji.
Mu ngi noonu quoi. Ñoom foog ñu bàyyi xel bu baax li ñuy def, ndax dañoo am ay rakk.
Dëgg la.
Et tey li Balla Gaye wax, pour dire vrai, li Zarko wax, bu ko beneen xale waxoon tey, bu subaa dañ lay oo ko.
Amul benn sportif bu ñemee génnee lii si beneen fédération, El Amine.
Waaw, c'est vrai moom. Loolu moom amul. Amul ngi nii benn Cristiano Ronaldo sax ñu génn taxaw.
Wax ko, wax ko.
Bi mu ko defee Manchester United. Xaw ma ndax yaa ngi koy fàttaliku, il y a 2 ans Manchester dañ ko mettre au frigo. Bu mu génnee Attaqué coach bi publiquement.
Au frigo, je me rappelle.
Club bi si boppam moo ne Cristiano du jouer pendant des semaines.
Du jouer.
Donc tey jii nii, pour man Balla Gaye xëy na yaramam moo tàngoon rek. Mais communication bi jaarul yoon. Boobu communication boobu, c'était pas une bonne communication. Mënoon na ko waxee ne par exemple mën naa d'accord ci li Gris Bordeaux wax, que war nañ mën a audit CNG, te yaakaar naa ne loolu ministre, comme li ma wax sànq, ministère bi fi toog dina ko def.
Dëgg la.
Loolu moom c'est leur devoir ñu auditer bépp structure sportive bu fi ne wala bépp structure, parce que ñoom ñoo leen coiffé. Mais wax ne dañu sàcc sans preuve, pour man loolu c'était pas une bonne communication.
C'est grave.
Xam naa dagg bi moo metti woon ci moom rek.
El Lamine Seck.
Waaw, njuumte la rek.
Waaw, njuumte.
Njuumte la, njuumte la. CNG nag peut-être danañ ci jël li nga xamante ne moom mooy seen ay matukaay. Mais njuumte la daal vraiment. Mënoon na ko wax, nit mën nga am lu la naqari, nga wax ko.
Mënoon nañ ko xaar si keneen, mais pas Balla Gaye quand même.
Njuumte la rek,
Waaw, en tant que leader d'opinion.
Daa waxee xol.
Waaw, waxee xol. 2 millions yee bari. Liñ ko dagg 2 millions xam naa.
Mais Balla war problème mu 2 millions, Balla kay xam naa xaalis.
Balla Yow Balla maye foofu terrain, maye foofu salaire am.
combat bi.
2 millions dina ko jaaxal.
Dina ko jaaxal.
Waaye def c'est manque d'éducation.
Non, Zarko, est-ce que manque d'éducation? Parce que manque d'éducation, c'est trop dit, c'est trop c'est trop
njuumte la.
Ah mais yow tamit.
dit. Non, am na éducation, mais xëy na communication bu mu communiquer rek moo moo jàdd, moo am rëq-rëq.
C'est pas communication Loolu du benn communication, manque d'éducation la.
Non.
Waaye tamit yow, ñun bi ñuy xale, ñun seetaan nañu Balla Gaye nag, moom moo fi njëkk taxaw di saaga publiquement ci ay mbër. Seetaan nañu ko, kon bu ñu wax manque d'éducation.
Mais Zarko, yow pourtant say face à face day tàng comme face à face Balla Gaye.
Day tàng jër.
Yow sa yow sax mooy gën a tàng yu Balla Gaye.
Waaye doo ma dégg ma saaga.
Waaw, mais yow sa yow mën nga ci sax xeex
Non, dina di garaawul, nañu xeex, nañu jamante, nañu rayante. Suñu biir.
Yow sa bos mooy gën a tàng yow Balla Gaye.
Nañu Ñun suñu biir, mbër ak mbër, ñun suñu biir, mais duñ ci boole parents
Mais est-ce que xeex ba mënul yàq combat, mënul est-ce que yow tey Mais mun nga dóor mbër bi combat am yàqu.
Non, man man de du ma yàq. Non, ban yàq? Xanaa mbër bi bëgg a daw, mais man moom du ma yàq.
Yow sa combat ak Ada Fass, seen face to face. Lu ne xaw a xajoon, lu ne xajoon na fa.
loolu
Non, combat boobu lu ne xajoon na fa.
Du mu tàngee noonu.
Yow policiers yi man la ñu dóor lacrymogène bëm.
Sama kanam.
Muy lacrymogène bi ñëw tal sama kanam.
Waaw.
Ba ma jël xëcc li bi door di ko taalal sagar.
Waaw.
Di ko taalal morso.
Sama kanam.
Jàmbaar la.
Loolu yàqul suñu làmb.
Loolu yëfu jàmm, loolu xeex la, loolu xeex.
Xeex la, mooy yëfu jàmbaar.
Yëfu jàmbaar, est-ce que du woon ci
Saa góor jigéen du xeex de.
Ba pare ñu nangu si sa mbaxane ñu nangu jour boobu sama kanam ñu nangu sa mbaxane nga xuus dugg si waa
Góor jigéen du xeex de. Dugg bi seen biir, dàq ji leen, policier bi dóor ma lacrymogène bi bëm.
Après nga toj oto bi.
Ma toj oto bi, jël saak bi.
Mais looloo gën a garaaw.
Waaw, mais looloo làmb, loolooy sarme bi, mais looloo gën a saaga.
Mais combat ba mënoon na yàqu.
Mais du yàqu, dañuy bëre. Mais du amul saaga. Yow gis nga wax bi lu mu bëri bëri déggoo ci.
Amul saaga. Déedéet.
Waaw, ay wax rek su ma la jàppee kese. Sama mbaxane gis nga.
Baax na, mbaxane bi jot nga.
Lu rafet quoi, booy jël vidéo bi. Sama mbaxane teg ko ci oto di vidéo di ma tooñ.
Di la tooñ.
Ma leen ma jël seen saak di leen tooñ. Comprendre nga, mais déggoo ci saaga. Ñoom man seen vidéo dama ko jël def ko statut. War ni leen ni sport la.
Sport la.
Yeah.
Dëgg la.
Waaw, mais yow seet ñun seetaan nañu Marseille ak Paris, seen ay match nu muy mel.
Seen rivalité, waaw.
C'est fekk nañu Paris.
Ah, ay Milan AC Inter de Milan.
Gis nañ ko ay ay kii classico. Fekk nañu Barcelone.
Dëgg la.
Te gis nañ ni muy mel.
Day tàng.
Ah, loolu egseegul fii.
Waaw.
Saa football moo gën a dangereux 100 000 yoon.
Yow daal tout sauf saaga.
Lépp yow waxal, xasal, defal lu la neex. Mais waajur yi, seen yoon nekku ci quoi.
Dëgg la.
Waaw, non. Mais Balla Gaye tamit, est-ce que saaga na fi?
Dañ leen jox lu ñu moom.
Man musuma dégg fu mu saaga.
Non, ni mu wax dafa sàcc.
Sàcc moo gën, moo raw loolu nijaay.
Dëgg la.
Nga taxaw publiquement, àdduna yëpp di doon la xaar.
Non, loolu moom erreur de communication la, erreur de communication.
Monde entier doon la xaar. Léegi yow yow ngay saaga, ngay xas suñu CNG ñun.
Yaramam moo tàngoon Non, loolu yaram
Mais est-ce que li mu def nii moom benn jour ñeme na taxaw di ko wax fédération bi?
Déedéet, mais yaramam moo
Non, dama la laaj rek, non dama ak
Non, non, non.
Wax naa la léegi ni Cristiano Ronaldo def na ko.
sa yaram tàng tàng.
Manchester aj ko.
Clis xam nga club entraîneur am la wax.
Waaw.
Mais waxul fédération.
Déedéet.
Balla Gaye moomul làmb bay wax ci fédération lu mu ko neex. Gris Bordeaux du moom moo ñuy wax ñu audité làmb, ñu audité CNG.
Dëgg la.
Moom mbër la, dafa war a Gars yi Mais pas du pour ñëpp.
Mais c'est le président des lutteurs en activité.
Sénégal dafa am lutte avec frappe, am lutte simple, am lutte gréco. Yaa ngi comprendre? Gris jiitewul lépp bay wax moom boobu moom ba muy wax ñu audité CNG.
Mais en tant que président des lutteurs, am na droit ne daf ñu war a auditer CNG.
Mais en tant que président, même bu dee en tant
Il défend tey li nga xamante ne ni moom mooy àq ak yelleefu mbëri, loolu lay en tout cas loolu la wax.
Ak yelleefu poosam lay défendre.
Dëgg la.
Mais du bu mbër yi.
Léegi ñu dem si beneen toujours ñu des si record.
Bésu mbër yi Waaw, dama bàyyi.
Record. Tapha Tine moom dafa ne écurie Bawol mbooloo nee na comme li ñu doon waxtaanee sànq, nee na il ignore la raison des sanctions financières. Moom il ignore ça.
Non, Loolu aussi pour man Tapha Tine c'est un professionnel, warul ignorer sanction financière. Bu ñu la sanctionné benn yoon ci combat, war nga mën a xam lan moo tax ñu sanctionné ma pour que prochain combat du ma dalaat.
Tax ñu def Dëgg la.
Tu vois, parce que tey jii nii bu fekkee ne que dañ la sanctionné rek nga jàpp ne dagg nañ ma, après nga bàyyi noonu mu sedd. Bu ëllëgee mën nañ la daggaat même chose wala pire, parce que xamoo lan moo tax ñu dagg la. Mais war nga gëstu ba xam ne dama taal fourneau, moo tax ñu dagg ma, bu ëllëgee du ma ko def.
Elamine, loolu prétexte la. CNG ku mu dagg jox nañ
Dina la, waaw, wax nañ la sax détail.
Papier bindal la ko.
Wax na lii ak lii ak lii.
CNG bu la daggee 10 000 sax.
Kon kay Koy xam nga ko.
10 000. Dina ko bind ne la lii nga def, lii ngay fay.
Lii nga def.
Lee nga def, lii ngay fay. CNG ñu ngi bind de. Mbër bu ñu dagg dina la ne lii moo tax ñu dagg la parce que
Si, ñu ngi bind, Seen manager nañ leen di jox kii boobu noonu.
Mais kon communication moo amul.
Merci.
Certainement entre le manager et le lutteur.
Léegi nag sénégalais duñ xam. Sénégalais yi yooyu duñ ko comprendre.
Parce que le manager rôle aussi c'est manager un sportif. Management dafa large. Sportif manager ko du dem jël dagg signer contrat pour que mu bëre. Après nga jël sa pourcentage, après mu dem nga waxoo droit ak non. Sportif boo koy manager, da nga koy manager ci côté yëpp.
Côté yëpp.
Da nga koy manager ci communication. Da nga koy manager ci manager ko ci par exemple da nga koy manager sax ba ci hygiène de vie am da nga ko ciy manager. C'est comme loolu mooy rôle un manager. Manager sportif da ngay xool footballeur, manager am da koy utal sax ku koy topp.
Saa naa la xamal manager Sénégal yi duñ sax liir, ñu ci bëri jànguñu. Ñoom nañ dagg li ñuy jël nag ak ñoo ko xam. Nañ dagg seen dagg rek jox la li nga moom, dem nañ seen yoon.
Dem nañ seen.
Seen yoon nekku ci li ci des.
Alamine, gis nga gars yi, maanaam fi xaalis bi jëm, loolu mooy seen problème. Waaye fi ñu dagg rek la la daggee xam ko.
Xam nga.
Waaw, mais fi xaalis bi jëm du ñoom ñoo ko war a kii, loolu ministre moo ko war a régler.
Moo ko war a
Badou Mbaye.
Xam nañ.
Mooy li ma lay wax, Gris Bordeaux warul wax ñu auditer CNG.
Badou Mbaye.
Waaw.
Parce que du waxam.
Gars yi jëm du seen problème de.
Loolu du waxam.
Maanaam yow sa xaalis bi ñu dagg yow Badou Mbaye.
Waaw, mais bëgg na xëy na affaire yi
xaalis bi bakkan bi ñu dagg.
Mais moom du waxam sax, moom mbër la ko mbër yi du waxam.
Daggee xam nañ ko bu baax te ñoom ñoo ko.
Mbër la.
Te kuñ si dagg, buñ la daggul doo yuuxu, mais buñ la daggee rek nga yuuxu.
Zarko moo ko wax léegi nii.
Dëgg la.
Làmb li muy tere xam nañ ko ñoom.
Bu baax.
Xam nañ ko. Ñoo koy Léegi après ngay kaas.
Yaa koy def ñu daggal nag après bu
Pour lan ngay kaas? Lan ngay kaas?
Dañ laa may Dañ laa may ne la 15 personnes lañ la may.
Waaw, yow booy bàqu sax, taada bàqu sax dañ la koy wax.
Waaw.
La koy wax.
Da ngay ñëw ba fi ngay bàqoo.
Da nga am na membre CNG buy taxaw naan di la xool yow mi mbër mi.
Caam day taxaw.
Naan la hey, lii nga fi am. Maay jël heure bi. Mais yow, àddina heure la.
Heure la. Mënoo fa nekk di fecc ba
Non, non, pour lan? Man lenn rek laay déplorer, mooy xama lan moo tax bu ñu joxee heure duñ ko yemale ci mbër yëpp.
C'est-à-dire foofu?
Maanaam bu ñu la nee 15 minutes.
Waaw.
Zarko xam na ni moom fecc du ci yàgg.
Waaw.
15 minutes boo ma ko waxalee sax bëri na. Damay ñëw def benn sam benn ndaa daali wala sam benn wango bu toog.
Toog.
Dem toogi ji. Mais Siteu buy baaxu day jël plus de 100 minutes. Ama Baldé buy baaxu day jël plus de 100 minutes.
Loolu mooy waral dagg
Ñaa bu ndaw.
Ada Fass.
Boy Niang, Ada Fass. Parce que lan, ñoom dañoo bëgg fecc, mën fecc.
Waaw.
Te am na ñoo xamante ni ñoom loolu moo leen fa indi.
Loolooy waral dagg yi.
Mais man loolu nag moo may metti. Loolu ci loolu noonu nag mën nañ la dagg sa xaalis yëpp.
Waa léegi loolu nga foog ne jarul waxtaan.
Non, mais jarul waxtaan parce que ñun ñëpp xam nañ ko.
Jarul maanaam waxtaan toog
Moo tax Jarul waxtaan.
Nijaay, ñun ñëpp xam nañ ko. Jarul waxtaan.
Jarul waxtaan. Buñ la daggee da nga war a nangu.
Jarul waxtaan.
Point yu bëri.
Xam nga lu tax ma la jarul waxtaan? Parce que ñun mbër yëpp xam nañ ko.
10 minutes nga am pour fecc.
Xam nañ, mbër yëpp xam nañ ne 10 minutes lañu am pour fecc.
Mais Mais temps boobu noonu balaa dagg da ci am.
ñoom kay ñooy continuer.
Waaw.
Yaakaaroon ne jarul wax un représentant des lutteurs.
Mais loolu lan lañ ci war a wax ak représentant?
Non, mooy tey
Yow 10 minutes lañ la may. Nga dem bëre, nga dem fecc 10 minutes yow bu ñu la daggee yow yaa ko def.
nga dem fecc 15 minutes. Yow Yow yaa ko def.
Alamin, da ngay gis Zarko tey, ma jël exemple ci moom, muy fecc, manager am ñëw ni ko 2 minutes moo la dese.
Waaw.
Xam nga mu ko def, da koy bëmax.
Da koy bëmax.
Da nga koy gis ci làmb, da nga koy gis.
Da nga koy manager yi ñooy toog leen sàmm.
Si, parce que boobu yow sa yaram tàng na. Boobu yow sa yaram tàng na. Doo bëgg lu eggali sa bàkku.
Zarko, Zarko, yaa ngi wax Am solo.
Ñu waxante dëgg.
Gis nga àdduna lépp temps la.
Temps la.
C'est-à-dire que war nañu mën a liggéey ba bu ñu ne lee 10 minutes lañ la may.
Waaw.
Bu 10 minutes jotee ñu daggat.
Nga arrêté.
Nga arrêté force.
Dëgg la.
Lépp liggéey la, war naa mën a nekk.
Mais yow Ma wax la beneen.
Mais dina permettre xaalis
Imaginer yow mbër bi, ñu ne la 15 personnes lañ la may comme mbër bu mag. Hein? Nga ñëw dugal 40 personnes.
Waaw. Dëgg la.
Bëri na. Mais loolu CNG dala koy dagg.
Bu baax.
Wala ñu ne la ci suuf encercle bi.
Waaw.
Hein? Yow mbër bi ñaari personne nga am droit àndal.
Àndal, waaw.
Nga ñëw ànd ak sept personnes.
Dëgg la.
Te yooyu noonu yëpp CNG du la ko dagg.
Da koy bind.
Da la koy toléré.
Da koy bind rapport bi.
Mais bu la ko doon dagg yow loolu kon xaalis bu sa xaalis doonu fa dese dara.
Dëgg la.
CNG bi jàmbaar lañ de, nijaay.
La preuve di lu tax ma ne jàmbaar.
Jàmbaar lañ de.
Xoolal ñu assainir jamono ji ba lamb bi commencé ay 19 heures.
Barki Yàlla. Ay mais Man waaw, bien sûr.
Loolu ànd nga ci quand même.
Mais pourquoi làmb di dem bay guddee? Après booy nekk ci mbedd bi di salteel dëkk bi, di salteel, di sonal ñuy liggéey war a wàcc. Na jeex 19 heures ñu canaliser leen ñu ñibbi.
Ñu ñibbi.
Après mbër bu ci nekk dem sa yoon. Comme match normal.
Yow bu ñu la woon 5 heures nga ñëw bëre nga sëgg.
5 heures, 5 heures sax dafa yàgg. Man awma heure. Man minuit, 1 heure du matin, 2 heures, midi pile sax. Ñu dem bëre ko, ku ne dem ñibbi.
Iba.
Yeah.
Ci dagg yi ba léegi, xam nga CNG dañu wax par exemple buñ la wax Iba Kane, buñ la mayee 15 personnes.
Waaw.
Soo andee lu ëpp 15 yooyu noonu, dañuy xool bii bi gën a seer ci stade bi, ñu fayeeku la ko.
Waaw.
Bi passé nanguwuñ loolu, boo ëppalee dañ lay wax nañ leen aj ci kaw. Imaginer Zarko ñu ëppal 20 personnes, parce que loolu dañ ko da nga daan gis ñu compter ñu ne ëppal nga 20 personnes wala ëppal nga 30 personnes. Ci mikaay bi 50 personnes nekk ci. Ñu nga ëppal 20 personnes rek, bu dee làmb bi passé benn Balla Gaye ëppal 20 personnes wala Tapha Tine, 20 personnes yooyu day nekk 2 250 000. Imagine léegi loolu ñu bàyyi woon leen ñooñu wàcc.
Waaw.
Ñu dagg leen, kon dagg bi day gën a bari.
Day gën a saf, day gën a saf.
Xoolal loolu.
CNG bu fekkoon kon dagg bi kese kese moo leen ñor, dañ leen di bàyyi compter.
Compter booy ñëw.
Ay waay, féexal sab xol, ah original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.